Sëriñ Xaadim Gaydel borom ndam nga jamaa nga mbaar moo dem lu garmi nga fa.
Jamaa nga.
Man Cheikh Ahmadou Bamba dey, képp koo xamee ne jaar nga ci, am na ñoo xam ne jaar nañu ci kaw suuf, mboolem xeeti jihaat yi jihaatal nañ ko Yàlla seen boroom, mboolem xeeti jaamu Yàlla yi jaamu nañ ko seen boroom, mboolem ngërëm yi gëmu gërëm seen boroom gërëm na leen ko, jaamu nañ Yàlla ci suba yi ak ci ngoon yi bañ am ngërëmul Yàlla. Mu ne man de bi ma nee bërit laa leen romb ñoom ñëpp. Ñun nag kooku la ñu topp. Loolu nag war na saa su nekk nun taalibe bi bu nu jël di nu jëmee ci loo xam ne du noonu. Jeunesse ngeen sànq Busra mi dafay wax, am na yu tooy sama xol sax, ndax sama xel dafa dem ci Cheikh Moussa Ka. Te boobu bi mu koy wax, bi may wax loolu, man ginnaaw bi ma jullee timis ba pare laa am ñu ma toogal, fekk nuy wax ci kuréelu rahmatan bi soxna yi, may leen ñoom saa bu leen xoolee rek sama xel day dem ci li Cheikh Moussa Ka waxoon Serigne Touba ne ko soppi nga jigéen ñi muxsinaat. Xam nga muxsinaat dafa am étape buy tax nga àgg fa, da ngay jël moom moomi naat jeeg muslimat yépp da nga koy jël doo nga àgg nag ci muxsinaat. Mu ne nag nga rékki takkaayil xarnu bi ci ñoom. Ngay xool ni jeune ay xale yu jigéen, koo ci gis mu ngi wattu xasiida, koo ci gis mu ngi tege ci jub, koo ci gis mu ngi tege ci loolu. Te ki nga xam ne man mi Yàlla dawtal ci seen kanam, amu ci kenn ci ñoom ñii koo xam ne danaa la woo di la yedd ne la bàyyi lii, defal lii. Waaye ñoom ñoo seet différence li yell sama digg ak ñoom ak digg ak Serigne Touba, ñu jël loolu nag sellal seen bopp, fas yéene doon ay muhsinaat. Ba tax na man ñu ci bari sax ci ñoom maam jaara rek laa leen di wooye, ndax ay jaaratulaahi lañu. Ndax dafa am foo xam ne bu fa jamono tolloo, jeunesse bu mel nii kenn warul jël richesse bu toll nii di def ci ñoom ak mbon. Déedéet, nit da ngay am lu tranquille sa bopp. Ku leen di wax ne leen naanal sàngara, melal lii, bul yàq sa bopp. Ku lay wax ne la tuxal, def lii, bul ko def. Ne leen lu dul sunu ruu yi, amuñu lu dul sunu bakkan yi di ko jox Serigne Touba. Ginnaaw da li ñuy jox Serigne Touba nag, nun dañ ko war a saytu ba mu baax, nu jébbal ko Serigne bi. Kenn ku nekk ci ñun war nga di góorgóorlu baaxal sa bopp ba mu baax, nga jébbal ko Xaadimal Moustapha. Yi seet defar sa bopp ba mu baax, nga jox ko Serigne bi. Donc jël sa bopp nag bonal ko, bonal bon ba gën a bon ci société bi, lagar lagar yi topp ci sëriñ bi, mayoo Serigne Touba ndam. Ndax kenn ku nekk ci ñun war nga doon tiitaru sëriñ bi. Dama ubbi léegi nuuru daare ni bi rek, sama xel daw, sama xol. Wajaxal kullaha buyuta masajida. Yàlla defal fépp foo xam ne rek am naa fa pàkk wala nu tuddee ma kër ga na mel ni jumaa ci kaw suuf. Kon kooku buggul daraam bon. Kon kenn ku nekk ci ñun ñi ñaan na nga yor darajey anbiya u. Waxuma sax ay sëñ Touba, ni ko Busra waxee léegi ne séance la bu sëñ Touba di lu wax ne dees nuy jël taalibe bi mën na xëy ñàkk li am lii te sëñ bi dig na ko àjjana. Déedéet, ñun dañoo jël sunu àddina ak sunu àllaaxira jébbal ko si Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha. Danoo jël sunu lépp jébbal ko Serigne Touba. Loolu taxut sëriñ bi nag ci boppam, moom ci boppam it la ko warlu suñu digg ak nun ak moom. Loolu sax nun suñu xel waru ca sax di àgg. Dafay araam taalibe bi ci boppam muy xel yaar sax ëllëg yowmal xiyaam nan muy def ak sëriñ bi. Ndax woowunu ci wérdu, woowunu ci tarixa, woowunu ci lii. Daf lu woo rek ne ñëw leen, képp koo xam ne daal Rasulullah fi mu jaaroon fa nga fas yéene jaar, ñëw leen, ñëw leen. Loolu kon war na tax nag nun suñu bopp, rawatina nag jeunesse bi ñu nekk ak lu nekk, lu bëgg lu baax. Waaw, lu bëgg lu baax nag di góorgóorlu ci baax suba, di góorgóorlu ci baax ngoon, ci ni nga xam ne la ko sëriñ bi bëggee. Ndax peuple bu toll nii, ay ndaw yu lay déglu, àddina bi lay déglu, ngay def ci ñoom loo xam ne dafa leen di dëddaleeg étude, dafa leen di dëddaleeg ci société. Ndax am na loo xam ne nit ki moom bu ca demee ba tànkee laxasoo ba laxasoo sa moteur ba yàqu na. Waaw, dinaay faral di wax ne oto bi moom bu lu ne mën na koo paal, Nu mu tuddati affaire yooyu, classe yooyu, waaw, yooyu ah am satu mu ngoog. Waaye xam nga kuule biyel moteur bu ci àgg rek des di sànni. Taalibe bi warul àgg foo xam ne ci diggam ak Serigne Touba, Serigne bi dootu ko soxla. Te nun saa su nekk nu soxlawoo Serigne bi. Te da ngeen di fàttaliku suñu borom Yàlla daf ko waxoon ne ko na nga oote ci himma. Bi may wax ak yéen ci tasawuf, Yàlla daf ne ko da nga oote ci itte. Yoonu murit li ko fondement mooy tasawuf bu sell. Itte mooy lan? Nit ki naka lay fexe ba ittewoo Yàlla, mais Yàlla aussi naka lay fexe ba ittewoo jaamam. Yàlla naka lay fexe ba ittewoo jaam bi, di jëflanteeg moom, di dugal ci moom ay secret. Ba fi mu ne nit day dem ba fekk nga fekk sa moroomum nit muy caddi caddi di say, nga teg ko loxo mu réglé. Dafa am contact boo dugganteeg Yàlla sunu borom, mu am lu mu dugal ci yow te dugalu ko ci kële. Kële énergie boobu mu perte, yow mi nga xam ne da nga koo góorgóorlu, boo ko tegee kii nga rechargé kii, kii daal di rétabliraat dem. Dañ maa laaj benn bis question ne ma yonent bi dañ koo laajoon ne ko yasalunaka ani ruuhi, ne ko waxal ci mbirum ruux. Yonent bi ne leen, Yàlla tontu ko ne ko waxal ñooñu ne leen loolu mbirum Yàlla sama borom la, mbirum ruux. May leen loo gis nag xëy na tontu loo woon ko yonent bi, waaye nun dinañ sob sax ba tontu loo xam ne yonent bi tontu ko. Waa ji ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma, ma ne ko man de ni ma la koy tontoo ci zahir, sa téléphone portable bi li nga enregistré, numéro yi nga def, li nga filmé, photo yi, lépp a ngi ci téléphone portable, ba ci nit ki nga mujjee waxal sax. Xam nga boo demee ci téléphone bi boo ko bësee mu génnee ko. Ma ne ko bu batterie bi jeexee nu muy def? Mu ne ma day def kamaj. Ma ne ko ruu noonu la mel ci nit. Nit dara du ci jóg, waaye ruu gi buy génn day dem yoonam. Te nit ki fi mu toll nii foofu ruu gi génnee, buñ ko dugalaatoon léegi mu batterie bi rechargé wu waat, su duggaatee léegi day xam ne man kat Xaadim aj laa mujjee waxal. Lépp day dikkaat ci bopp bi, day xam ne man fii laa mujjee dem, fii laa mujjee dikk. Kon contact ba ak mémoire ba dara yàqul ci boppi doomu aadama gi, mi ngi ci nit ki. Kon nag mbiri doomi aadama, doomu aadama dafa riche. Nit du foyee boppam. Yàlla yabalul Seydina Muhammad ci mala yi, Yàlla yabaliwul yonent yi mu yabal 124 000 ay yonent, amu ci boo xam ne gëléem la, amu ci boo xam ne malaayika la. Yonent bu nekk malaayika sax mosu leen koo gis, ñëpp nit lañu. Yonent yooyu bi ñëwee amuñoo soxla gàncax gi, amuñoo soxla jaww ji, nit ñi lañu amal soxla. Ay nit lañu di ñëw di wax ak nit ñi. Alxuraan li muy rëy rëy, li muy tedd yépp, ci nit ñi rek la jëm. Yàlla daf ko jox Muhammad mu jëmee ko ci nit ñi. Kon doomu aadama riis gi nit riis ba tax ci kaw loolu Yàlla sunu boroom defaat beneen kéemtaan ci biir kéemtaan yi, lu mu nëbb loo xam ne nit xamu ko. Mooy lan? Mooy jël jëmm ju mel ni Serigne Touba yabalaat ko ci nit ñi. Nga xam ne dinaay faral di wax ne Serigne Touba dafa nekk ay sens yu nëbbu, yu nëbbu. Ndax daraan toog di leen wax man Ahmadou Bamba, nit ñi di ko dégg, muy wax ak ñoom ci làmmiñal wolof ñu koy déglu, mu leen di digal di leen tere, dëkk ak ñoom, ñoom ñu nekk seeg sëriñ bi, di ko xëyal di ko gontal. Te dëkk gi ak miin miin gi, saa bu nu xëyee du nu miin sëriñ bi. Saa bu nu xëyee rek nga dégg ci mag moo xam ne daanu nëb jël, dañ na sàkket yi, dugg na ca biir teen ba, mbëkk na garab ya ca kër ga. Bu nu ko laajal lan la, mu ne jëmm ji ma toogal du nit, Yàlla la. Kon ban secret moo nëbbuwaatoon ci biir kooku? Ban secret aussi moo nekkoon ci ñooñu ba ñuy xool Serigne Touba ne ko yow mii ñëw fii di làkk wolof du yow? Kon ba tey yooyu yëpp boo ko xoolee rek, sensu doomu aadama la muy topp ak la muy gëm daf ko war a xam. Kon Serigne Touba ñun dëgg la naam Serigne bi la ñu gëm, waaye duñ ko gëmee nag, duñ gëm Serigne bi ci ak jaahil, duñ ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba ci ak jaahil. Ndax wala fal bii kii di wax léegi, Cheikh Massamba Diarra Mbaye daf ne Serigne Touba lu di soloom la ma njëkk a wan, lu di soloom la ma njëkk a wan, ma xam ne baax ga fi woon moo fii law ba fi tey. Ca saxaaba yi la bokkoon, ca ña wëy di ku nu njëkkal nag faf ko mujjal. Kon nag loolu war naa tax doomu aadama xam responsabilité bi nekk ci moom. Nit dafay fonk boppam lool, nit dafay fonk boppam lool. Man damay faral di wax ne dinaa d'accord ñu ne diw ku bëri mbooloo la, diw ku bëri mbooloo la, diw ku bëri mbooloo la.
Sëñ Xaadim Lo Gaydel ku ànd ak ay mbokki taalibeem la, waaye sama mbooloo du ma ko booleeg mbooloo yu bari. Xam nga lu tax? Qualité def cee nekk. Ndax damaa def, damay faral di wax ci yéen, damaa bëgg ci yéen, damay faral damay wax ne damaa bëgg ci yéen ngeen nekk jeunesse bu riche, bu responsable. Jeunesse dafay da ngeen di nekk ñu responsable. Responsable, baatu responsable nag dafa bari lu mu tekki, dafa bari lu mu nekk. Baatu responsable dafa bari lu ci nekk. Foo nekk nag jeunesse bu riche, bu dëgër, bu responsable, bu xam li ñu gëm. Loolu indi na ci ñu ci bëri tey jii, foo leen mënoon a yóbbu ci àddina, boo leen fa affecté woon fi mu ne nii ñuy def affectation service, am na taalibe yoo xam ne kër sëriñ gu ma leen affecté woon, bu subaa nu dellusiwaat fekk sama baax daat, ndax duñ fa mën a toog, ndax li ñu tàmm dund ci lu baax ak li ñu xam ci Sëriñ Touba, te seen waxtaan ak seen esprit jiggiwul sëriñ bi. Loolu borom wolofal bi di wax naan samay solo jàllul Bamba, nun suñuy solo jàllul Bamba. Ay loolu boo ko xoolee, sëriñ bi li ko war suñu digg ak moom muy ci biir wolofal boobu, mu ne ko keroog bu ñuy jéggee siraat ba taxaw ci bunti àjjana yee nag di joxante ay salaam, gaa ñëpp bég, ne ko keroog a taxoon nu yaakaar la tey, keroog a taxoon nu yaakaar la tey. Kon nag nun buñ tollee ci biir àjjana yee di joxante ay salaam, looloo tax ñu jébbalu. Léegi nag li tax nu jébbalu, waay waay diggante bi warunoo mel melo woo xam ne dañuy bon di bonal suñu bopp, te fu nu mën a jaar saa su nekk bay baax, bay chercher lu baax. Ana naka la ñuy baaxee, ana nan la ñuy baaxee? Loolu saa su nekk war nay nekk ci doomu aadama, nit ki di xam lu baax. Nit dafay bëgg lu baax. Bëgg lu baax nag moo indi nga xool diine ju toll ni diine Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, nga xool rasulillahi ni mu rëyee, nga xool maqaama yi Yàlla defal Seydina Muhammad, mu wër na ne sab yonent, benn yonent du ko fawxa, nga bokk ci diine googu. Nga taxaw ci tariixa, nga seet ku mel ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, nga jébbalu ci moom, def ko muy sa sëriñ, yaakaaroo lu dul Serigne Touba, bëggoo lu dul sëriñ bi. Loolu baax googu nga xam ne da nga koo toog di ko analyser ba xam ne lislaam mu fi gën, tariixa bi yëm a gënal. Yow kay lii la gënal, bi nga seetee ba ni lii la gën, lu la tee nag yow sa bopp nga doon ko gën. Yow da ngay jéem a nekk nag yow ku gën léegi, parce que yi gën yépp am nga sensu dugg ci. Léegi nag fexeel doon ko gën. Ko defee nag lëndëm lëndëm yi nga xam ne nag day nekk ci doomi aadama, lëndëm lëndëm yi nekk ci doomu aadama, nit mooy def li may faral di wax saa su nekk, te ku miin samay jataay xam ko, mooy dama naan nit ku nekk day seetu te war di def li ñu tuddee bilan. Seetu mooy lan? Di xool seetu bi nii, di gis sa bopp, say tilim tilim ak say sikk ngay faxas. Xam nga toog ba yàgg nu naan la trop c'est trop, dafay am na loo xam ne doo fa àgg ak nit ñi. Yow da ngay seetu rek, ngay xool sa bopp di dindi nag, di leewi ko. Bala ngay àgg fenn ki yaay dimbali sa bopp. Bilan doomu aadama gi war nay toog ba yàgg muy seet moom diggante booba ak ndëgëni daaw ak ren ak ndëgëni nii, li yokk ci man ci lu baax ak li nga xam ne dafa dikk bëgg a attaquer sama àddina, bëgg ko détruire ci lu bon. Nit ki taxaw jël position ci loolu, défendre bakkanam pour jëmewaat, orienté waat boppam ci lu baax. Kon nag loolu pas-pas boobu saa su nekk dafa war a nekk ci ñun. Ñun saa su nekk rek pas-pas bi war a nekk ci ñun mooy, te looloot boo demee ci mbooleem jàngale yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi nu koy jàngal, daf nuy jàngal lu baax ak naka la nuy baaxee. Waaye boo toogee nag maamoon lu la neex tuxal, nga ne bàyyi aas lu la neex naan. Nit saa su nekk rek war nay seet la gën a rafet mu dax jëm, mu daw jëm ca. Li annahu bihi ila rahmani yasilu abdan ila jinaani. Ndax ci ay teggin day nga mën a jaare nag ba yegg ci Yàlla, tabbi àjjana nag, tabbi gu rafet. Loolu doomu aadama dara mënu koo may loolu lu dul nag ci ay teggin rek la war a jaar. Mu ne te képp koo xam ne nag ne sàkku na nag àgg ci xadarab Yàlla bii ci lu dul ay teggin, sëriñ bi nee na kooku dof la. Fa kullu man bi xadarati raamal wusula li xadarati llaahi fa humruhu la nabi la. Mu ne képp koo xam ne sàkku na nag àgg ci xadarab sunu borom bii ci lu dul ay teggin, nee na kooku ab dof la. Kon nit ki saa su nekk war na nag di seet luy rafetal ay jikkoom. Samir ila al maqarimi al axlaas xaalis al ahmaali min an nifaaq.
Mu ne ginnaaw nag ay teggin, ay teggin la nit ki mën a jaare nag ba jéem a am ci jikko yu baax ñi nga xam ne ñoom la Yàlla gërëm, ci gën ngaa rafeti jikko ba bokk ci liñ tuddee axsanu taqwimin. Nit ki saa su nekk nag war na mën di seet baatu axsana taqwimin boobu, lu muy fexee ba bokk ci kuréel boobu, daayira boobu. Baatu axsana taqwimin, daayira, ab daayira la. Naka ngay fexe ba daayira boobu nag nga bokk ci yow? Bul koy jàng ci Alxuraan rek jàpp ne dafa am ñu Yàlla wax ne ñii ñooy axsanu taqwimin, ñii ñooy radaw naa u safa. Da ngay fexe ba bokk ci kuréel bële. Loolu nag doomu aadama bi bu ci nekkee, laa taltafit min al uyubi naasi ma satarahu. Bul di nekk ci àddina di seet ayib bi nit ñi di ko sulli, di seet diw lu mu bonle, di seet diw lu mu yàqule, di seet ñaawteefu nit ñi nga koy wax. Serigne Touba nee na képp kuy def loolu ba pare, yow say ñaawteef mi ngi ne fàng ci marché bi. Képp koo xam ne rek yow saa boo xëyee suba ba ngoon mooy diw de lii la ñaawle, diw de lii la bonle, diw de lii lii, diw de lii. Doomu aadama boo gis muy dox di dem, am na lu muy nëbbu. Man mii sax am na lu ma leen nëbbu di. Ah non, am na lu ma leen nëbbu di. Lee am yoo xam ne xam nga de nit ki du caage ni booy dund, kiy dund ci kaw suuf rek, kenn ku mu war a doon rek war nga mën saa su nekk rek jàpp sa moroomum jaam di ca wax lu bon, di ca wax lu ñaaw. Nit dafay am loo xam ne daf koy jombale boppam. Déclassé dafay am solo. Jigéen ju baax sax nekkatul foofu di wax yenn yi. Kon nag ki nga xam ne dafa am pas-pasu Yàlla, am pasteefu Yàlla, ay jikko yu wóor la. Yàlla nag ginnaaw boo xam ne jaamu Yàlla dëgg la naam, dana la fa yóbbu, waaye li ci sa xol bii ak li ngay dugal ci sa xol bii, loolu mooy dimbali nit ki. Bu fekkee ne doomu aadama gi am na li nu tuddee gisu baatin, mën di gis gis bu set, nu ubbil ko li nu tuddee kasful mubin. Dafa fekk ne araam moom du sakkul xol bi. Dafa fekk ne iñaan yiiru noonu banaane bi di def yëf yi ci biir la ñuy lekk, xollit woowu. Xam nga iñaan fi mu ne day dem ba day def noonu xolu nit ki. Xol dafa rafet, dafa sell. Rafet bu googu nga xam ne xoli doomu aadama rafet na ko, sell na ko nag, ci taar bu rafetoo ak noonu, nit ki day dem ba iñaan day def loolu. Soo jekkee ba yàgg nu ne diw am na lu baax rek, sa xol day mel ni compteur bi. Waxtu woo xam ne courant bi am na degré bu ko ëpp, am na degré bu ëpp compteur bi ci kër gi, disjoncteur bi day sauter, day def tay. Doomu aadama xol bi day mel noonu. Nit xol bi day takk, set, leer nañ, mais am na lu baax loo xam ne bu ko déggee rek xol bi day jékki-jékki rek gisonte ne taf. La doon baax ci moom yëpp nee na kamaj fay na. Léegi nag ngay recherche ci àddina kuy fexe nag ba bësaatal la foofu, foofa dellu tàkk. Te buñ ko bësaatee foofu, bu tàkkee day tàkk tuuti di alimenté waat ba keroog muy yànjaat. Te da ngaa yànjoon ba leer nañ. Da ngay war nag saa su nekk ngay rafet njort. Gis nga li baax ci nit ñi da ngay dee bàyyi ko fi. Li baax ci nit ñi da ngay dee bàyyi ko fi di. Da ngay nekk fii di soxor naan diw bi këram gi waru koo tabax fii. Yow da ngay xëy suba nga jaar ni ñu teg la ci oto bi suuli ci armée li. Bu ginnaaw subaa diw di état saat di dem. Boo léegi diw mi woon sa boru kër, sa kër ga nga weccoon foofu ak sàkket ya, mu ñëw jënd kër ga ci miraas ba, moom tabaxaat ko di dem yoonam. Li baax ci nit ñi day continuer di baax. Léegi nag yow nga dee dem nag foo xam ne boo demee yow loo fay fekk? Yàlla nag kontaasi yi gën a rëy mu koy lijjanti xasadun. Waaw, ba muy indi sax sóoratul nit ak luy musli ci nit ak lépp, da caa àgg ci baatu coxor. Coxor doomu aadama daf koy moytu, nit daf koy moytu. Nit dafa war a nekk nit ku baax, rawatina nag ab taalibe. Ndax taalibe moom bu nee diw taalibe la rek, dafa war dajale nag bépp comportement boo xam ne lu baax la. Ndax taalibe mooy sëriñ, sëriñ mooy taalibe. Ndax dégg ngeen léegi Maamandoo mi li mu wax, wóor na ma ne sama sëriñ moom murit saadix la, kon wóor na ko sëriñam taalibe la di. Jeex na. Taalibe mooy sëriñ, sëriñ mooy taalibe rek. Général bi soldaar la, soldaar la rek. Soldaar bii doogu dugg ci armée bi soldaar la rek. Ñun ñëpp ay taalibe lañ rek. Kon nag léegi naka la ñuy chercher rek ci loolu nag di dem? Loolu nag dafa laaj ay mandarga yu wóor. Mandarga yooyu nag doomu aadama saa su nekk daf ci war di ci góorgóorlu. Bokk na ci sëriñ bi daan na wax ne mbokk dëgg ak xarit dëgg. Ñu ne ko waaw, mu ne bokkul de, yamu kii de amatul sax daanaka. Nee na lu néew la. Mbokk dëgg ak xarit dëgg, sëriñ bi nee na lu néew la.
Ndax nee na bokk dëgg day fekk saa su nekk la nga xam ne daf lay war a mën a jariñ, moom muy éliminer boppam di la teg pour nga war a mën a jariñu. Xarit dëgg day fekk saa su nekk sa mbir muy sacrifier boppam di néew daraja pour sa daraja rëcc. Loolu bu ko sëriñ bi di jàngale ci kaw suuf, kon saa su nekk loolu bëgg na njabootam gi am nuñ ci mel. Wa man durru nafsahu li yanfaxaka, mu ne képp koo xam ne day lor boppam ngir jariñ mbokkum taalibeem, nee na loolu mooy li am solo. Wa man iza rabu zamani xasadaka satat fiika samluhu yejmaa. Mu ne ak koo xam ne saa su demee ba jamono jett ko, ba def ko ay morso, ba tasaare ko, ba tasaaroo, nee na kooku day laaj nag mbokk mu baax wala xarit bu baax bu war a mën a ñëw nag dajalewaat kooku ba mu dajaloo, mu delloo ko nag ci biir société bi. Loolu Serigne Touba saa su nekk day jàngale loolu, ne nit kat léeg-léeg mu dem ba jamono tànc ko nag, jamono tas ko, waaye nag dees koo war a dajale nag, rassembler ko ba mu rassembler wu, mu dellu nag ci société bi. Nit ki nag ana naka lay delloo ci société bi? Mooy buy dellu ci société bi, il faut mu xam biir foofu lan moo fay dox ak lu fa dul dox. Xam na ne heure bii la ñuy tëdd, heure bii la ñuy lii, dañ fay bañ lii, dañ fay bëgg lii. Loolooy tax kooku aw fanam gudd ci biir loola. Bokk na it ci loo xam ne daan nañu ko faral di digal mooy moom sëriñ bi, mu ne taalibe bi waxtu woo xam ne ànd na ak sëriñ bi, nee na war naa rafet ak njort ci jamono bu nekk. Mu ne ci rawatina nag ci jamono bi nga xam ne nag yaa ngi koy liggéeyal, yaa ngi liggéeyal sëriñ bi ci liggéey bu dëggu, nee na da ngay ànd ak nag rafet njort ak cofeel gu nag gu dëggu nag, cofeel gu dëggu nag. Mu ne ak foo toll di ko bégal, di ko bégal ci ay hadiya. Hadiya nag bari na, wax ju neex sax ca la bokk. Mu ne ak di toroxlu ci moom, ndax lii waxi Sëriñ Tuubaa la ju mu bind. Nee na ak di toroxlu fi moom ba mel ni ab néew. Saa su nekk taalibe bi war na di toroxlu, di toroxlu ci kanamu kilifaam ba mel ni néew, te du dara rek lu dul wàññi ko gu muy wàññi boppam rek, ak am lu muy kennal, ak am lu muy dooleel. Te am na baat boo xam ne boo ko mayee baat, may nga Yàlla baat. Mu ne ak li ci bokkit, nee na bokk na ci taalibe bi saa su nekk war na nag di sellal yéeneem, di sellal nag yéeneem fu mu toll jëmee ko ci kilifaam. Mu ne nag te li ëpp ci sa jot nga jël ko ni nga jébbalee sa bakkan, li ëpp nag ci sa temps nga jël ko nga jox ko ko ñu ciy def ak dindi. Mu ne boole koog nag nga jaayante nag, jaayante gu mat sëkk goo xam ne dara manqué wu ci. Na ko borom wolofal ba waxee ne jaayante na maa ngi moom ba matal. Mu ne te bañ nag di jiite moñaxitub àddina mii nga xam ne nee na amul solo. Nee na ab taalibe moom lépp loo xam ne da ciy dugg rek dafa war di néewal ginnaaw alali àddina ju ñàkk solo ji. Ndax nee na loolu ngay gis ngërëmal Yàllaa ko ëpp doole fuuf am koom. Koomum àddina nee na ngërëmal Yàllaa ko man. Toujours nga gis boroomi dërëm mu dégg ne nitu Yàllaa ngi noonu, mu jël la ca poosam ak ay milliards am àgg suuf màggal nituk Yàlla. Te kii ñëw ci kër gi amaana mu mel ni Xaadim Gaydel Lo, ñaari dërëm yoru ko ci poosam. Àddina nit Yàlla rek moo oomal, mooy alxaniyu, moom rek moo woomal, kenn amul dara. Bala ngay xam ne kenn amul dara mooy bis boo dee, néew moomul dara te kenn bëggatu ko. Ah, da ngay toog ba yàgg nga gis borom pouvoir yu rëy, boo déggee ñu ne dee na, da ngay dégg ñu naan corps bi la ñu soxla pour suuri ko. Waxatuñu yenn yi, dañuy jël rek pour nit moom néew moom dara bëgg ko lu dul boroomam rek. Te bañ nag saa su nekk ci àddina taalibe bi di moom bu saa bu xëyee rek concurrence am ak bëgg-bëggam mooy di concurrence ak borom alal yi. Naa mel ni diw, naa mel ni diw moom dafa baaxul. Heure boo koy def rek yaa ngi weddi Yàlla. Naa mel ni diw, heure boo ko dee def rek da ngay weddi Yàlla suñu borom. Nit ki suy dund Dafa war a yemale ak bëggam ak dundam, xam ne kat Yàlla moo ma dund ci dund gu lu équilibre. Ah, équilibre lu dund kay lu ci dàq? Yow saa bu xëyee nga lekk nga naan, loolu lu ko dàq? Ah, bu ñëpp toogee nga am sagar woo sànni sa kaw, jeex na, kenn gënatu la, kenn gënatu la. Mag ñi daan ñu ko wax biir lu gàcc. Am na ñoo xam ne la ca seen biir Yàlla rek a xam, te am na koo xam ne fi mu ne mën nga di ko sédd ci àddina mboolem seen doole alal yeeg yépp, te amaana la ngay tiim ci ndab di ko lekk moom munu ko lekk sax, moom munu ko lekk sax. Am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci barab, kaasub meew rek bu jaar ci seen put mooy problème bi, mënuñu ko jàllale. Kon nag doomu aadama war na di wàññi ay bëgg-bëggam ci kaw suuf, di jël sa bopp nag di ko méngale ci dund gu la dépassé. Billaay, saa boo xëyee rek commandant bi jox la plainte bi. Saa boo xëyee rek yow yaa ngi fekk dund gu la dépassé, nga jël sa dund yóbbu ko foofu. Saa boo xëyee rek commandant baa ngi xos kayit ne joxal ma diw. Waaw, parce que dund da nga koy yemale. Dafa am ñoo xam ne fii seen niveau dund toll, dafa dund moo dem ba toll fa rek, moo fa toll rek mu yem fa. Waaye saa boo xëyee rek yow yaa ngi féqatu ci naa am lii, naa am lii, ak man warumaa am lii, ak man warumaa mel lii. Yow yaa ngi weddi Yàlla. Nit ki, sëriñ bi nee na ci képp koo xam ne ci yoon wi dalaa mag nga di ko màggal ak di ko wormaal. Nee na donte nag da nga ko ëpp sax màqaama te mu mag la, war nga di ko wormaal. Bu ko defee mag mi saa su ne rek war na am yërmande bu jëm ci ndaw ñi. Loolu suñ ko defee nag, loolu Sëriñ Tuubaa wax na ne amul sikki sàkk ne danañu dajeeg yërmandeem. Nee na te bañ di yàq ab der, yàq ab der. Xam nga kenn ku ne fi mu ne nii ci ñun am na loo xam ne boo ko waxaloon sa morom bisimilah jàmm, kenn du ko kii. Mais kenn ku ne rek day am loo xam ne da nga koy xam ci doomi aadama di ko wormaal. Nit day bari lu koy dikkee. Boo demee tey jii ci siiratu yonent bi, da ngay gis xew-xew bu ne dafa xewoon foofu, da ngay gis histoire bu ne dafa amoon foofu, da ngay gis taarix lu ne daf koy indi di la ko jàngal, di la ko wan. Waaye am na ci loo xam ne loolu dañu koy jàngal rek pour ñun ñu jéem a xam sunu dund, xam ni dund suñu borom moo ko bindee nii. Waaye am na loo xam ne nag la borom wala fal ba di wax, nee na am na loo xam ne làmmiñ du ca àgg, làmmiñ du ko laal, làmmiñ du ko tudd mukk. Te loolu siira du ko bind, taarix du ko bind. Doomu aadama nag war di saa su nekk làmmiñam wii, boo amul loo ca sàq mi, amoo aaya boo ciy tudd wala turu Yàlla boo ciy tudd, amoo waxtaanu àddina woo xam ne war nga koo mën a waxtaane, moo xam ci wàllu sa àddina la. Ndax waruñu di xalaat bàmmeel yi ak malaayika yi ba fàtte ni ci àddina bii la ñu nekk. Cër bii ñu am ci sunu àddina bii, dañ koo war a jël responsable ci sunu suuf si nu Yàlla jox nun nit ñi, nu toppatoo ko ba mu war, ba noppi nag di xalaat sunu biir suuf bu ñu fa demee lu ñu fay fekk. Ndax Yàlla kat daf noo indi ci kaw fii te dañuy dellu ci biir fee. Kon doomu aadama, bu la Yàlla sa borom di la wax ne la na ngay mel ni àllaaxira ngay fanaan, waaye nag sa cërub àddina bul ko fàtte, war nga caa xellu moos te xam li tax Yàlla di la ko wax. Kon nag loolu su fekkee ne aw nit lañu, war nañu saa su nekk nag di bàyyiwaat xel ci sunu bopp, di góorgóorluwaat nag ci sunu bopp, te xam ne nag ne ki noo àndal moom muy sëriñ bi matale na ko fii te matale na ko fële, waaye li matadi nag ci ñun la nekk. Matadi doomu aadama yi nekk ci ñun nag, nun noo koy dindi. Ay jeune ngeen, ni ko waa ji waxee sànq, waxtu wi waroon na leen a fekk ci leen, fekk ci leen. Su leen fekkee ci lu mel nii nag, war ngeen nag saa su nekk gën di góorgóorlu. Àddina doomi aadama bu nu nee nit dafay dem ca daayira ba wala dafay dem nang nun defee ne dafay yàq étude am, déedéet. Foofu boo demee lu mu néew néew xanaa am na benn bayit wala benn xasida gooy jàng. Loolu ngay jàng ci sa étude la bokk, ci sa wàllu diine ak ci sa wàllu nangam. Ndax damaa toog ci biir koor gi rek jekki ba yàgg bi nga xam ne jox naa leen ndigal baax daat ne leen ngeen di naafile foofu ginnaaw boo leen jógee ci jataay bi nga xam ne dañ koy doon def ñuy naafile. Man bala nuy naafile, jullit bu ci nekk rek la nga xam ne ay itteem la ci wàllu lislaamam, ci ay tag-tagam, bala nuy julli nanu ciy def ay waxtaan di ci laabirante ci sunu biir. Ci biir question yi ñuy laaj, man moo ma alimenté Ba ma jëlaat di way ci wolof sharia, jël sharia di seet nag farata yi ak njàpp yi ak julli yi, li yàq jullit. Te loolu mi ngi ma dikkee mayit mu mel ni dama doon jàng rek ci biir nit ñi, gis nit ñi lii ñuy laaj ak lii, ma gis ne lii ñuy laaj ni fi mu ne tey boo nee Moodu Maamun mën na la taril bismeeka alhamdu, lépp lu sëñ Xaadim Loo Gaydel bind mën na koo tari, parce que loolu daf koo intéressé. Kon nag man tamit naka laay jëlee téere boo xam ne dama koy way ci wolof ci sharia, mu nga xam sax na ngay jàppoo ak na ngay sangoo, xam sa julli lii la, xam la koy yàq ak la koy dolli. Ndax julli kat plus ak moins rek moo ci nekk. Dafa am loo xam ne ci biir julli gi la bokk, loolu ci biir julli gi la, loolu ca plus la, dafa yokk. Loolu après nag dafa am rek foo koy dolli, parce que dafaa yokk ci biir. Am loo xam ne da cee wàññeeku, li ci wàññeeku nag après loolu ca biir julli ga foofu la wàññi ko. Ma def ci ab téere boo xam ne Muxaddimatu Ndaam laa ko tuddee. Eggagul nag, nanu ñaan Yàlla mi nga xam ne lépp lu mat moo koy matal. Te Serigne Touba daan na def ne su daan tàmbali wayub téere daan na ci ñaan lu ne. Matub téere daan na wax ne mat ga téere, bu ñu demee ba nga jàng ab téere ba mu mat, nee na loo ñaan Yàlla, Yàlla defal la ko. Ndax matub téere dafa am solo, bari secret yi yu ci nekk. Boo demee ci téere bu mel ni Jawhar, ca fin ba da nga gis la mu cay wax. Kon yooyu yëpp yoo xam ne la rek dafa war nag di intéressé wu nit ki. Nun nañu xam ne dëgg la nag, ay jullit lañu, ay jullit lañu. Biñ doonee nag ay jullit ba noppet, danoo àndaat ak Serigne Touba. Ànd gi nu ànd ak Serigne Touba nag dañuy may valeur Serigne bi. Waaye nekk ci mbedd bi, nekk ay xale, fu ñu leen seen nuy kandang kandang, foo seen diw mi ak diw mi ak lële, loolu dajaliwu leen ci lu ëtt bu baax. Ëtt boo xam ne boo demee 300 millions tey ma nga nu gàll ca Baxdaad pour defar benn jumaa. Boo demee noo nga fay defar, nekk na fa ba noppi. Jàngukaayee nga fa boo xam ne barki démb ci koor gi feeti ngeen fa, ñu am seen sahaadatu xaafisul Qur'an ci anam bu rafet, ci gën ngaa rafet yi aw tërin woo xam ne di ay doomi jullit mokkal alxuraan. Lu ko gën a màgg, doomu jullit bu mokkal alxuraan, man di gisuma lu ma ko ëppal. Kenn ci xale yooyu mokkal alxuraan mooy gën fuuf candidat bi xëccoo palais bi. Candidat bi di fanax fanax xëccoo fu muy mujj. Te xoolal ci mokkal alxuraan liñ ci wax. Danoo dem ba séance moo lekk tawxiit. Séance nag bi mu lekkee tawxiit mi ngi tàmbali ci boo xëyee tey jii tawat, nga dem ci imam mi ne ko ñaanal ma, mu ñaanal la Yàlla. Soo tane rek tane nga. Day mel ni rek dañ laa war a jàngal nga tari nga tane, jeex na, doo ko fay daal. Boo ñëwee ne ko ñaanal, muy la waa man kat danaa la ñaanal, waaye jox ma nangam wala defal ma nangam, nga jox ko nangam, defal ko nangam. Loolu lépp boo ko xoolee matulub junni. Bu ginnaaw subaa tanewoo, nga romb foofu doo ko nuyu, wala nga ñëw attaqué ko ne ko danga maa kii. Nga dem léegi ci docteur Ndiaye mële, boo ñëwee mu def ordonnance boo xam ne day toll ni gën wàll livre, nga dem jëndi ko, fay loola lii, fay loola lii ak paasu taxi yi la muy faj tanewul. Bu subaa da ngay jàllaat ci Bamba Diop, boo léegi nga jóge ci Bamba Diop nga jàllaat ci nangam. Noonu ngay def ba dajal docteur yépp te doo critiquer kenn. Kon da ngay gis séance dafa lekk tawxiit. Àddina dëgg la naam, yàggul, waaye nag fi lañ mën a jaar ba am fi dara. Àddina du dara, waaye waxtu woo xam ne rëcc nañu ko ba dem, da ngay bëgg Yàlla mayaat la 24 heures boo dellu si, boo xam ne doo wax ak nit. Ndax bu nit demee ba ci alxuraan, Yàlla di ñu wax, di ñu nettali ñoo xam ne tey jii ña nga ci biir bàmmeel di rëccu ne aka neexoon tey jii ñu dellu si ci kaw suuf ba doon pépp suuf. Waxuñu nit de, doon pepp rek bu taxaw ci suuf si. Kon doomu aadama fii ci kaw suuf fi la ñu war a dund, fi la ñu war a am àjjana. Mënoo xëy suba génn université rek dem nekk ministre. Mënoo xëy suba rek taxaw rek daal di waaxu rek dem ne man dañu may def directeur nangam. Dafa am foo xam ne fa ngay defee étude ba, fa ngay defee examen ya, foofu mooy daaru duniya. Fële nag moom bañ nañ ko sax ba ne kër gu mucc la, al axira moom moo mujj. Foofu bala nu fay àgg nag, li ma leen wax léegi ci nekk, dañuy rafetal dundin wi rek te toppatoo suñuy bakkan. Nit dafay bëgg boppam, nit dafay fonk boppam. Doomu aadama dafa am solo, nit dafa riche, nit dafa riche. Fi mu ne kenn ku nekk ci yéen rek ab sang la. Waaw, kenn ku ne ci yéen rek sang la. Bi boo xamee dépense bi Yàlla def ba sàkk la, rëy na. Ah, Yàlla di la teral nga gënee àddina. Luñ def danoo seet Lu Yàlla bind mala nu tuural la deret, rayal la. Nit dafa gën a àddina rek nu rayal ko, daal di dem seet ci li Yàlla bind rek, ñu jël ren rek daal di xëcc pour teral doomu aadama gi. Yooyu yëpp bu ko Yàlla dee def, doomu aadama rek la nit di teral. Kon responsabilité bi ci doomu aadama, nit na ko xam, nit na xam li tax nu indi ko fi. Àddina lees di fi jar di puukariwu xaju fi, lees di fi jar di rëy xaju bew moom kenn waxaale wu ko. Lu ni ci kaw suuf rek loolu dafay amut, ndax dun bii ñu nekk du dara, du dara. Amin, amin, amin.
Sëriñ Xaadim Gaynde la borom ndam or nga jamaanga mbaar moo dem lu garmi nga fa.